Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax. Tey jii ni ngeen koy gisee, ñu ngi file ci Kër Massar, Daaru Salaam station, ci mbir yu doy waar bi nga xamante ni moom moo fi xew. Ibrahima di wuyoo Ibrahima, nekkoon responsable politique du Pastef, moom la ñu daal di agressé, agression bu metti file. Loolu sabab fi suñu ay tànk ngir mën a jël ay témoignage, waaye tamit jël ndax Ibrahima moomu dafa mosoon di jot ay menaces ci politique bi wala ndax ñi ko agressé yoon daal dina leen teg loxo. Ibrahima ñaata at la am? Loolu lépp loolu moo fi sabab suñuy tànk ngir ñu mën ci am ay leeral, ndax ni ma koy waxee saa su nekk, ñun buñ déggee information dañuy dem ba fi nga xamante ni foofu la xewee, ñu gis ñi nga xam ne ñooñu la concerné, daal di leen tàllal micro mu ñëwal ñu ci mbir yi naka la demee, waaye tamit ñu jox ñu ci ay kàddu yu seede ci Ibrahima Seye mi nga xam ne tey moom moo fi bàyyeekoo.
Ñaan bokk ci ëtt magu Pastef département de Kër Massar, chargé de l'organisation des relations extérieures et de la diaspora, waaw.
Serigne Saliou Niane, gannaaw ba ñu la jaalee seen naataango bi nga xamante ni moom moo daal di ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar, yan kàddu yu seede rek nga ñu mën a jox ci moom?
Ah, Ibrahima de, seede ci moom jafe na, yomb na, ndax nit la koo xamante ni Yàlla suñ borom dafa dogal mu nekkoon nit koo xam ne dafa pragmatique laa ko mën a waxee, nit ku disponible, nit koo xamante ni vraiment lépp loo xamante ni mi ngi koy def, daf koy def à cœur ouvert, ndax ñun ñi nekkoon ak moom guddeeg bëccëg, suba ngoon, yaakaar naa ne xam nañ ci dara, ndax moo nekkoon secrétaire général du département de Kër Massar ci magu Pastef. Nekkoon nit koo xamante ni il est très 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 disponible laa ko mën a wax, il est très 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 engagé laa mën a wax, ndax nit la koo xamante ni vraiment boolewul dara ak i caaxaan, te it jullit akkan la, ndax nit koo xamante ni nii looy def ba julli jot di nga ko dagg dem jàpp julli ñëw continuer li ngay def, kooku jullit rek lañ ko mën a woowee. Te it tey seede yi wane nañ ko, ndax imaam yi nga xam ne yëpp ñoo fi daje nee nañ kilifa la sax ci jumaa ji, kilifa la ci jàkka ji. Kon nag ku mel noonu suñ ko perte au niveau du département, am nañ perte bu mag a mag a mag a mag a mag a mag. On trouve di peine sax pour mën a am ku ko remplacer. Problème boobu ñun lañ am fi mu toll nii. Kan moo ñu ko mën a remplacer au sein de Magui Pastef département de Kër Massar? Ndax bokk na ci ñi nga xamante ni tey jii su département de Kër Massar tollee fii ci Pastef, ku ci liggéey liggéey bu am solo la. Ñun nag dañoo ñëw tey si turu suñu coordonnateur départemental, moom it mi nga xam ne dafa nekk ci dëj, ñu koy jaale, muy monsieur Ousmane Kébé mi nga xamante ni tey moo ñu délégué fii, ñu ànd ak délégation bu Magi Pastef ak délégation Pastef en général ngir ñëw jaale si waat tey jii, ndax ñun ak moom la woon démb, tey it duñ ko bàyyi benn yoon, toujours dañuy nekk ak moom incha Allahu rabbi ak njabootam gi mu fi bàyyi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
D'accord, balaa ngaa tàggatoo, ndax mën naa xam Ibrahima moom mu ñaata at la am ci exactement?
Ibrahima am na 61 at. Waaw, 61 ans la am. Waaw, am na njaboot. Njaboot gi nag ndeysaan nañ ko ci jàppale, ndax njaboot gi kenn mënagul dara, njaboot gu ndaw la fi bàyyi. Mettit lañ ko yëgee si anam bi mu génnee àdduna, mettit lañ ko yëgee, mettit lool. Boobu ba tey mën naa ni gëmmuñu bët, nelawuñ, tooguñu, taxawuñ, ndax kenn la woon daal ci ñun.
D'accord, dañu jot kan rek information kan dañ ko daal di agressé, ndax loolu mën nga ko confirmer wala?
Waaw, loolu mën nañ cee confirmer, agression la, agression la, mais comme que dafa nekk ci enquête, loolu duñ ci mën a guma sori, mais agression lañ ko def ba mu ñàkk àdduna, ba mu génn àdduna. Loolu moom lu leer naññ la, waaw, incha Allah.
Jërëjëf, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax, di la masawu.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ça va, na ngeen def?
Tur bi naka la?
Ibrahima Kobor laa tudd.
Ibrahima, lan nga bokk ak ki nga xamante ni moom moo génn àdduna?
Waaw, kii génn àddina moom bokk nañ lu bari, ndax c'était nous ñoo bokkoon une seconde famille mooy Pastef, parce que Pastef dëgg la moo ñu boole, mais Pastef jaxase nañu ba xamuñu, yaakaar naa deret yi sax bon mujj nañu bokk daal, ndax Pastef moom ñëpp xam nañ c'est une famille. Ndax boo ñëwee ci Pastef da ngay dégg ñu ne fraternité, te fraternité boobu moom waa Pastef yëpp dañ koy wane daal.
D'accord, gannaaw ba ñu la ko jaalee moom ki nga xamante ni moom moo fi daal di bàyyeekoo, yan kàddu yu seede rek nga ñu mën a jox ci moom?
Waaw, Ibrahima benn man ci Pastef dafa nekkoon sama turandoo. Xam naa am na lu nga xam ne dinaa ko ci wax te musuma ko génnee. Jour bu muy gaañu, bu ma ñëwee ci saalu doyen Kébé, dama ko fa fekk mu accolade ma trois fois. Ci même guddi googu ñoo amoon benn réunion politique bu ñuy def. Sama oto la dugg, ñu ànd dem. Bu ñuy génn ci salle boobu lu la ñu tàggoo, buñ ko déposé mu ñu boom ko. Mu nekk nag lu nga xam ne man mën naa jàpp ne c'est un assassinat, pour ne pas trop dire, Mais il faut que ñu élucider lii xew noonu, parce que ci agression bu sauvage lañ ko lañ ko lañ la ñàkkee bakkanam.
Ndax mën nañu xam ndax dañ ko dóor bal, dañ ko dóor wala dañ ko jam?
Waaw, loolu mun man xaw ma ci dara, parce que enquête bi ak autopsie bi xaw ma ci dara, wax dëgg Yàlla. Mais xam naa ne daal ci agression la gaa la génne àddina, agression, waaw, pour ne pas vraiment trop dire quoi, mais ci agression la génne àddina.
Naka ngeen jotee rek li nga xamante ni moo di xibaar boobu?
Bon, xibaar bi moom, comme ni bon ñu bari ñu ngi épilogué di wax, y a beaucoup d'intoxication, mais ce qui est sûr moom mooy bu ñu jógee ci réunion boobu, ñii ko déposé woon dañ ko déposé, 5 minutes après ñu dégg ne agressé nañ ko. Donc fi ñu ko déposé woon lañ ko fekk ñu agressé ko. Loolu moom moo am, leneen lépp c'est pas avéré.
Ndax jot na am ñoo xamante ni yoon tegagum na leen loxo wala?
Bon, xaw ma ci dara nag franchement, waaw, parce que xam naa ne daal enquête bi ça mu ngi c'est ça est en cours, ndax démb lañ jot corps bi après une autopsie, donc xamutuma, xaw ma ci lu bari daal.
D'accord, jikko yi wala qualité yi nga xam ne moom moo la gën a marqué ci ki nga xam ne moom moo fi bàyyi?
Non, Ibrahima moom, xam nga nit ki boo koy seede da nga koy seede si diineem ak si jikkoom, parce que jikko sax ak mënoo ko dindi si diini. Mais ku gëmoon Yàlla la, ko ragaloon Yàlla la. Yaakaar naa waa quartier bi liñ ci wax yëpp doy na, ndax moom il était dafa nekkoon ci ñii doon gérer mosquée bi. Loolu rek day wane ne moom ku taxawoon ak jumaa la. Nun ñu xam ci dara, nun ñi doon ànd ak moom, parce que on était tout le temps ensemble. Bon, mu nekkoon ku am diine, mais aussi ku am ngor, ku am éthique. Gis nga éthique bi ñuy wax ci Pastef dafa fekk baax ci Ibrahima Seye. Waaw, lu may wax nag xam naa ne Yàlla mag ma koy seedeloo. Lu may wax yëpp, man li ma ci xam mooy li may wax yëpp, li ma ci xam laay wax. Mais ku amoon diine la, mais ku amoon ngor la, mais ku amoon éthique la, ku am aussi kóllëre la, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax, di la masawu aussi.
Ok, merci.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Man Dame Mbaye laa tudd.
Dame Mbaye, lan nga ci Ibrahima mi nga xam ne moom moo fi bàyyeeko?
Ibrahima, wax ci moom du yomb, ndax sama dëkkandoo la, sama xarit la, sama frère de parti la. Moo ma dugal Pastef. Ci ñi mujj ci moom ci agression bi wala ci biñ ko agressé, ñi njëkk ci moom, man ci laa bokk, ndax bi mu xewee man lañ ñëw fëgg si koñ bi ni mu toll yëpp. Kon kooku sori woon na ci man trop.
D'accord, d'après yow mi nga xamante ni yow yaa fi njëkk bi sa xarit boobu génne àdduna, mën nga ñu wax yan anam nga ko fekkee? Ndax da nga fekk dañ ko jam wala dañ ko dóor wala?
Non, xam nga jamuñu ko, ndax ku ñu jam da ngay naaj, te sama oto laa ko dugal, maa ko yóbbu hôpital. Jamuñu ko, mais jam moo gën a sedd liñ ko def. Waaw, am na loo xam ne nii man mosuma ko gis. Man mos nañ ma agressé, mais man hypothèse agression dàq naa ko ci mbiram. Waaw, parce que état bi ma ko fekkee mënu ma ko sax wax, ndax boobu ba léegi nelawuma. Waaw. Non, hôpital ba la ñàkkee bakkanam, waaw.
Mbir mi à peu près yan heure la am?
Bon, man ñi ngi ma woo 4 heures environ. Waaw, mais aussi waa vraiment sapeur yi xaw nañu am benn négligé nañu, ndax teel naa leen a woo. Man bi may ñëwee juste gis ko mu tëdd, première réaction ma def may woo sapeur yi. Mais bi ma leen woowee, ñoom yëg nañ ko, nee nañ ma M3 la. Man leen waaw, ñu ne ma yëg nañ ko, ñu ngi ñëw. Presque ba ay 5 heures et quelque gisuñu leen. Waaw, gisuñu leen. Léegi bi gendarmerie ñëwee def seen constat ba pare, ñoo ma wax ne man naa ko jël, nañ ko jël yóbbu ko. Ma andi doo ko jël dugal ko sama oto yóbbu ko hôpital.
Kon daal sapeur yi fekkoon na teel nañu ñëw, xëy na mbir mi du egg fi mu nekk nii.
Waaw, loolu la ñuy mën a wax, parce que ñoom mën na am, xam nga accident moom di nga yëkkati nit ki sax gaañ ko. Ñoom ñoo jàngi woon ni ñuy secourir. Waaw, ñun moom presque dañ ko buub rek yóbbu ko de, te amuñu choix vraiment.
D'accord, gannaaw ba ñu la ko jaalee, tey kàddu yi seede yi nga xamante ni mën nga ñu ko jox ci ki nga xam ne moom moo fi bàyyeeko?
Waaw, Ibrahima Seye, wax ci moom du yomb. Ah, dañoo dëkk boobu fii melul nii, muy ku baax. Man sama kër a ngi nii, moom këram a ngi nale. Ma yëgee sama kër ci kaw, lu ma dox dox ma ñëwee ci kaw laa koy fekk mu toog teg kafeem, toog toog uuf njabootam. Gàtt na tànk, boo gisee mu génn rek mi ngi ñaw. Moom jikkoy puso la yor, Ci koy carotte la yore. Xam nga carotte du changé, bu ñoree bu ñoragul yëpp. Ibrahima Seye noonu laa la ko mën a misaalee. Waaw, vraiment ku baaxoon la quoi, waaw.
Jërëjëf, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi leen delloo jaal. Ku nekk mën na ko jaal moroomam. Moom ku amoon njëriñ la ci quartier bi quoi, vraiment. Waaw, maa ngi jégalu ndax xol bee fees moo tax wax ji xaw a jafe quoi, mais mënoon nañoo wax sax lu ëpp ci moom lii, mais fi ngeen ñu fekk la quoi. Waaw, jërë ngeen jëf, merci.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Man El Hadj Ibrahima Niang.
D'accord, El Hadj Ibrahima, lan nga bokk ak Ibrahima mi nga xam ne tey moom moo fi bàyyeekoo?
Waaw, El Hadj Ibrahima, comme ni ma ko mun a waxee, ñoo dëkkandoo woon gendarmerie Colobane. Papaam gendarme la woon. Ñu dëkkandoo gendarmerie, magam ñoo defandoo armée. Waaw, kon xam nga kon benn famille la. Ñu defandoo ay ati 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 at ba xëy suba ñëw Kër Massar dëkk fi. Waaw, ci noonu laa la ko mën a tënkale pour le moment.
Gannaaw ba ñu la ko jaalee ci tiis bi nga xamante ni moo daal di dal ci seen kaw, yan kàddu seede rek nga ñu mën a jox ci moom?
Waaw, kàddu seede yi pratiquement mooy nit ku baax la woon, te it kilifa la. Kilifa la woon parce que ñun ñoo ko yar. Yar ak teggin lañ ko xamal, te ay frère am yëpp ak famille am yëpp xam nañ leen. Waaw, c'est une famille de bonne mœurs. Moom fépp fu mu mës a dëkk wala fépp fu mu mës a bokk, su ñëwee day bokk ci notable yi. Waaw, te dañ koy jox cër trop ndax dalam ak yaram ak tegginam ak julliteem. Waaw, mu nekkoon ku xam boppam, ku moom boppam, nekkoon tamit nit koo xam ne tamit ku munoon moytu la. Waaw, te lépp lu muy def da koy calculer di sóor suñu borom. Waaw, xamal ñu ko daal lu bon, lu baax rek lañ ko xamal.
Naka ngeen yëgee xibaar bi nga xamante ni moo daal di dal ci seen kaw?
Waaw, comme que nous constituons un groupe de personnes boo xam ni ñu ngi yëngatu ci politique. Waaw, ci politique gu Pastef lañ doon yëngatu. Ñu dëkk Kër Massar, bokk dëkk Kër Massar. Moom c'était le secrétaire général de Magui Pastef. Waaw, nekkoon wax dëgg Yàlla nit ku dal, te it mënoon jiite ay nit ci dal ak topp yoon nag, surtout parce que c'est un fils de gendarme. Boo nekkee doomu homme de tenue, doo dugg ci loo xamul. Lépp loo xam ne c'est légal dañ ci daan yëngul, mais loo xam ne c'est illégal ñun xamuñu ko. Waaw, parce que ci biir homme de tenue foofu la ñuy juddoo, foofu la ñuy yaroo. Waaw, loolu rek la.
Waaw. Ndax li nga xamante ni moom la ñuy wax ci information ko ne Ibrahima moom dañu ko daal di agressé ba mu daal di ñàkk bakkanam, loolu tamit mën nga ci indil ay leeral tuuti?
Waaw, bon, man dewuma woon ci cérémonie bi leen invité woon. Waaw, mais d'après les rumeurs, 4 heures du matin la woon la ñibbisi jóge foofu. Bi mu fa ñëwee, ci bopp koñam lañ ko agressé. Waaw, d'après les rumeurs, biñ ko agressé ba pare ci la dëkkandoo yi woote ëtt Magui Pastef, ñu woo gendarmerie, gars yi ñëw def constat bi, après ñu jël ko yóbbu hôpital. Mais il n'a pas fait plus de 48 heures à l'hôpital. Waaw, il est décédé par suite des blessures. Waaw, mais gaañ nañ ko nag, gaañ nañ ko torop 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 torop. Metti nañu tamit ba ci kanamu Yàlla. Waaw, parce que.
Yéen ñi nga xamante ni yéen ay li nga xamante ni moo di ay xaritam, daf doon leen doon waxtaan que ne dafa am ñenn ñu koy menacé wala jotul waxtaan ak yéen ci loolu?
Non, mosuñu wax ni dañ koy menacer, mais affaire bi ça a surpris tout le monde. Xam nga, toujours boo yëngatu ci affaire politique ak yooyu, di nga nekk une personne très importante boo xam ne aussi tu peux être ciblé. Mais d'habitude ñun toujours bu ñuy dem dañuy ànd en groupe. Mais xam nga, ku ñëw ba à 100 mètres de ta maison ñu lay wàcce, nga ni non, bu ma kenn gunge, am naa habitude wàcc fi n'importe quelle heure. Fekk boobu saa su mat la mu dugg ci koñam rek, ñu daal di koy agressé. Ñun noonu lañ ko yëgee. Waaw, mu nekk loo xam ne nag metti nañu ba ci kanamu Yàlla. Ñuy ñaan Yàlla daal vraiment la justice de notre pays leeral ko ba mu leer naññ, parce que bakkanu doomu aadama dafa fort. Waaw, vraiment nelawtuñu guddi, nelawtuñu bëccëg, lu dul rek xam la manifestation de la vérité, voilà.
Merci beaucoup, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi leen koy jaale yéen tamit. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk internet yi doon safoo di seetaan site bi di Wassare, nii lañ leen ko waxee. Tey jii ñu ñëwoon ci kër Ibrahima Seye, nekkoon responsable politique, ñu daal di koy faat ci agression. Loolu nag mu ngi xew ay 4 heures du matin, mu nekk mbir mu doy waar. Gannaaw nag ñëw nañ fekk fi ay naataango mi nga xamante ni ñoom la bokkaloon politique bi. Ñoom wax nañu mbir mi naka la demee, waaye tamit joxe nañu ay kàddu yu seede ci Ibrahima moomu. Waaye ñi nga xam ne moo di famille wam nangooguñu àddu ci mbir mi, dañ ne nag mbir mi mu ngi ci loxoy yoon. Waaye teewul ñun waa Wassare dinañu def suñu kéemtalaay kattan ngir mën a am réaction wu ñi nga xamante ni moo di famille bi, ndax ñu mën ñu leeralal ndax Ibrahima dafa mosoon di jot ay menaces ci politique bi, waaw wala déet. Loolu tamit dinañu fi ñëwaat ngir mën leen a taataan ay xibaar ci ñoom. Di jaajëfal xaalis sama doom, sama caméraman bi, di jaajëfal mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bii di Wassare. Rendez-vous beneen yoon incha Allah ak yeneen actualité ak système benn taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacké bu mag bi. Jaajëf.